Maanaam dans la forme. Justement, je vais pas te dire nan ko est-ce que lii, mais je veux justement nga jox ñu sa xalaat ci li nga xamante ni si noonu ko gisee discours le président dans la forme ak tente gi nga xamante ni si ñu ko ci doon xaar.
Waaw, jërëjëf Adji, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat mbokki internet yi. Discours bi, de la forme comme ci contenu bi, war nañ ci mën a am njàngat, donte nag nit moom interpréter ay waxam du yomb, mais comme des fois wax na ba pare ci la ñuy mën a am lu ñu wax que avant muy wax. Léegi discours Diomaye bi, man personnellement li ma ci jàngat mooy que ne héritage bi muy mag ñi bàyyoon, maanaam gouvernance yi muy ab de Senghor à Macky Sall, moom le président Diomaye mu ngi koy fësal, parce que bu ko neexoon 31 jot du def adresse à la nation te après du mujj fenn, parce que gis nañ fi Diomaye bi mu ñëwee au pouvoir premier 4 avril feetewu ko, mais contexte moo taxoon. Mais bu ko neexoon tey ñuy xaar discours am, mu ñëw bañ a def discours, def ko dans une autre manière. Mais ça veut dire la république, l'attitude démocratique, moom daal dina koy indi ci discours am la ay ñoñam daal def, ay prédécesseur am mangu ca. Benn bi mooy quand j'entends parler Diomaye di wax ne man maa waatoon, loolu discours bi rek maanaam waxal na boppam. Man maa waatoon moom mooy que ne lépp loo xamante ne ay engagement man maa ko jëloon, dootuma nangu maanaam ku may tay lay ñu naan maanaam lii baaxut, di ko imputer au-delà du président de la République, pour que ne maanaam lu fi baax xam na ne léegi commencé na di comprendre que ne réew mi ndekete yoo bañ la falee, lu fi baax yow la, waaye tamit lu fi yàqu yow la. Bu ñu demee ba 2026 tamit, lu fi baax ci sa ndodd lañ koy gàll, lu fi yàqu tamit ci sa ndodd lañ koy gàll. Kon président Diomaye mooy la nga ma waaj keroog laataa ñuy présider def émission, nga dem loo gis ci gouvernance 2 ans bi, ma ne la leneen laa si jàng tey mooy que ne Sonko xam na ne lañ ko doon dénk mënu ci dara, mais Diomaye màgg na ci xam ne ma ndekete nguur la nga koy gis maanaam ci biti, boo ci duggee bokk réalité. Moo tax chaque jour dañuy rappeler ba ma waatee, ba ma waatee, ba ma waatee. Notion boobu nee na ma. Beneen bi, le président Diomaye dafa dikk ci li nga xamante ne mooy que ne kàddu dëgg, mu ne moom lépp lu muy wax ak Sénégal yi ci dëgg la koy teg. Xam nga tey booy def Pastef moom mel ni Diomaye, mais ñoom ni ñuy promouvoir dëgg ak Diomaye ni mu koy promouvoir du benn. Ñoom dañoo yor seen dëgg boo xamante ne seeni nit maanaam buñ defee lu dul dëgg ñu suivre ko. Mais Diomaye, dégg nga di wax mu ne posture am nekk président daf ko may maanaam muy jëlale di tolérer. Kon ça veut dire tëbbul rek wax ci économie, maanaam entre nit ak nit. Président dafa am ñaari Diomaye yu doon wax. Benn Diomaye bi doon wax mooy Diomaayu Sénégal boo xam ne amul benn ndombol tànk. Moo tax ay baatu maa waatoon wala maa waxoon nañ waxante dëgg comme suñu biir. Loolu Diomaye tout court moo doon wax. Léegi bu ñëwee ci investissement yi nag, foofu la Diomaye président waxee. Maanaam dafa am Diomaye bu Pastef bu doon wax démb en tant que sénégalais, am Diomaye boo xamante ne c'est un Diomaye en tant que président. Diomaye sénégalais bi moom moo wax ci ay affaire u dëgg, ay affaire waat, ñu comprendre ko. Léegi Diomaye bu président nag mooy ki ñëw wax ñu ci ay chiffres, te chiffres yooyu bu fekkee décryptage bi dina si xaj. Man am na lu ma ci jàngat quoi. Mooy que ne waaw, léegi quand Diomaye dit que sénégalais yi 300 milliards yoo xamante ne bi mu wàññee ceeb, wàññi dëwlin, wàññi lépp ak courant, nee na sénégalais yi léegi am nañ 300 milliards ci seeni poche. Wax dëgg fa neex Yàlla, xaw ma Macky lan la daan wàññi. Maanaam dama jàpp ne mu nekk liggéeyu boppam la, wala Sonko moo ko diggal, wala daa am ñëw bu collaboral, c'est à féliciter. Waaw, parce que 300 milliards bu fekkee ne bi ñu wàññee ceeb, ndox ak diwlin, ñun ñëpp am nañ ko de bénéfice ñun. Kon loolu wax bu ma neex la, donte nag am naa ay critique ci Diomaye.
Mais fan la feeñ ci Sénégal yi justement? Wàññi na lii, def na lii, mais en fait quel est l'impact?
Impact bi ci critique yooyu, à la fin dinaa la wax fan laa d'accordul ci discours Diomaye bi. Sur les mauvais points, mais sur les bons points fii nii c'est à apprécier. Bi beneen bi ñu apprécier mooy bu waxee ne maanaam bourse de sécurité familiale yi 2026 daf koy indiwaat. Loolu tamit dama ciy gis ne rëyaa ngi nekkul ci Diomaye. Maanaam Diomaye bu sañoon lépp loo xamante ne lu ko doon tënk léegi tënkatu ko, parce que le mot maanaam bourse de sécurité familiale, xam nañ kan moo ko fi sosoon, muy ki nga xamante mooy le président Macky Sall. Léegi nag da nga ciy jàngee que ne discours bi li ñu doon wax ne maanaam Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, loolu amul ci discours bi, parce que discours bi lii dalay leer ne bu doon Sonko joxe na ci xalaatam, doo ci dégg ay plan ay sécurité familiale bu Macky, doo ci dégg ay PUDC, doo ci dégg comme ay Promobile genre yooyu, te Diomaye wax na ko ci discours am. Beneen bi mooy nee na day def 34 postes de santé boo xamante ne ci at bii nii moom def na ko. Beneen bi mu ne at bi laataa muy jeex dinañ def 77 ambulance médicalisée. Te si ambulance médicalisée yu nee na 100 100 112 encore ñu ngi koy waaj ngir li nga xamante ne pour l'année d'ici 2025. Beneen bi ñëw na ci 2000 enseignants yi nga xamante ne maanaam fexe na ba ñu ñëw dugg ci li nga xamante ne moo jëm ci système scolaire bi. Te 2000 enseignants yi nekkul ne daf ko daa yóbbu foo xam ne dafa fi mu ko yóbbu mooy fu manqué woon ay enseignants, comme ay Saraya, nga dem tey ca Bakel, nga dem ca Goudiry, dëkk yooyu nga xamante ne da ngay dugg ci salle de classe, 18 personnes ñoo fay ne wala 20 wala 30, parce que maanaam nekk na ay dëkk yoo xamante ne mënuñu booloo. Fii daa am ay village, fii am village, te il faut ñu utal leen maanaam ay dëkkuwaay ak ay bërëb bu jàngekaay, parce que ci réew mi lañ bokk. Beneen bi ñëw na ci Sonacos, parce que Diomaye moom dafa wax ne Sonacos 2000 emplois la perte. Maanaam Macky Sall ba mu fay ne toog na 2 ans, Sonacos kenn liggéeyatu fa, amatul directeur, amatul PCA, structure bi nekkatu fi woon. Mais Diomaye fexe ba wax de récupérer na maanaam 2000, maanaam li nga xamante ne mooy 2000 kii, comment dirais-je, waaw, 2000 agents yoo xamante ne instant yi dafa naroon nekk en perdition, moom jiite na ko. Mooy benn. J'accepte quand il dit que Dakar, Thiès ak Touba, nee na am na benn kii bu ñu fay wàcc, benn circuit d'eau boo xamante ne pour Lac de Guiers di alimenter Dakar, di alimenter Thiès, di alimenter fi nga xamante ne Touba. Maanaam kon ça veut dire Diomaye gisuma ci moom ngënalante, maanaam gis naa ci moom ko ne maanaam bëgg na. Mën-mën bi tamit am naa yaakaar ne bëgg na.
Bu ko jàppalee dina ko def.
Waaw, bëgg na, mën na, bu ñu ko jàppale mu def ko. Mais li yàqal Diomaye pour l'instant mooy amut Yàlla namm ko joxoñ ko ñamu war a àndal, maanaam ñamu àndal la àndalul. Beneen bi.
Comme li Yérim di wax na tàqali ko Mimi Touré.
Waaw, léegi foofu noonu xam nga tàqaliko bi moom foofu Yàlla bu ko baaxee rek, gëm naa ne mën na am sens boo xamante ne bu Yàlla bëggee nga gis daal dina gis, te loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla quoi, yaa ngi comprendre. Beneen bi wax na PUMA, wax na PUDC, ñëw na ci li nga xamante ne mooy Ziguinchor, pont bi mu fa war a def nga xamante ne c'est à hauteur de 25 milliards. Yaa ngi dégg, xam nga Barthélémy Dias daa am lu mu mos a wax Ousmane Sonko: dinaa la duma te sama loxo du la laal. Muy benn. Mu ne dinaa pavé ba pavé ñëw buntu këram pavé fa. Maanaam Sonko com discours maanaam yi muy jàllale ci message am, mu ne ko man liggéey laay def maanaam pour indi la bilan. Mais Diomaye tamit xoolal li mu def, nee na mu ngi préparé benn pont boo xam ne dinañ ci def 25 milliards pour la Casamance. Muy benn. Moom mu prévoir, nee na bëgg na 1 million de Sénégalais yoo xamante ne dañuy xar di connecté wu te duñ fay, connexion universelle. Loolu Diomaye tënk maanaam ci discours am daal. Booy xool, le discours a été plus économique que politique, te loolu man dama ko siy jaajëfal, parce que bu ko neexoon ñëw dugg ci ay discours détail, ci ay micmac politique yoo xamante ne après day fekk Sénégalais yi cër bi ñu ko joxoon xamul mooy lan.
D'accord, mais même si le discours a été économique plus que politique, Cheikh, est-ce que aussi jàppoon ni xaw na manquer de hauteur? Parce que aussi actuellement fi ñu toll mooy que ni modernisation, fi ñu toll mooy émergence, ndax quoi qu'on puisse dire fekkoon nañ réew mi ci peut-être ci yoon. Mais buñ dikkee ñu mel ni booy xool discours bi, il paraît que da nga naan dafa xaawaati dëkk bi. Si lu parle de case de santé, de clôture de mur, ku ne xam na ne école forcément dafa war a am mur. Su ñu parle de case de santé et forage entre autres, est-ce que Sénégal warut mën a dépasser foofu vision, warut woon a gën a mën a gën a rëy bët ci yéene réew mi?
Waaw, man de dama jàpp ne discours Diomaye bi ku ko am jëlan, parce que boo ko xoolee ñi ko tax a dugg ci politique kan la? Ousmane Sonko. Bu fekkoon Sonko bu ñëwee discours nii lay discours baaxut, mais ku ko am jël, man loolu laa gëm.
Mais est-ce que Sénégal loolu la soxla pour le moment? C'est la grande question.
Waaw, Sénégal, xam nga ñun ñëpp yàgg nga di toog di chronique ne ñii amuñu vision. Xam nga Diomaye ci ñoom la bokk. La ma jàpp ba jàpp mooy ko ne maanaam Ousmane Sonko ni muy discours, ku dem ba Diomaye di la wax ne maanaam maa ngi préparé pont bu 25 milliards pour Casamance, ah man de wax dëgg ne Yàlla man gëmeewu ma ko. Te su ma sañoon li Diomaye discours nii nii nii, Sonko buy discours ëllëg mu discours. Donc nag du président, mais assurance bi mu ngi fi, bëgg-bëgg bi mu ngi fi. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Ça va nous revenir ci kan lañ war a woteel. Parce que bu ñu demee ba président bu discours ñu ne est-ce que amut lu des, parce que salle de classe moo war a am lii ak lii ak lii, mu ñëw wax ko, ñu ne non, waroon na ëpp fi ñu ko doon xaar, maanaam weesu na foofu. Damay jàpp ne ça va nous revenir ci kan dañ war a jox réew mi mu doxal am déet, parce que rëccu day fekk jëf wees. Di nga ñëw samp nit maanaam ci mbir muy doxal, nga bëgg ko critiquer alors que yaa ko fa fal wala yow yaa ko fa teg, yow mi ko fa teg nag. Loolu dam ñuy revenir ci que ne bu beneen yoonatee ñoo xam ku ñuy fal. Léegi ma ñëw ci critique yi may critiquer Diomaye. Xam nga nee naa la Diomaye d'une part rëyul, mais.